Dinañu dogal seen loxo jàppale nguur gi ci xeex bile feebar. Wàllum tàggat yaram ak Copa America 2020, ñu jàpp ne rek ni ajandi nañu ko ci lu tollu at, maanaam déwén kon lay daal di am. Li ko waral mooy coronavirus gi ca bitim réew. Maroc daal di xamle ni ñaareelu doomu aadama ñàkk na bakkanam. Ministère marocain bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram moo ko xamle ni ki tey jii ci talaata gi, 17 fan ci weeru mars. Mu nekk tamit ak cas bu yees bu ñu confirmé waat foofa. Kon bilan bi daal di jógee daal di dem ca 38 cas positif. Moom mi faatu sax ñàkk bakkanam ci coronavirus gi, moom doomu Maroc la, mi ngi am 75 at. Maroc nekk ab ressortissant marocain bu Casablanca ba jóge woon foofe ca réewum France. 5 simili moo bootu ci 3 waxtu, ñu yam fi ak yéen ci tënkum xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma. Abdoulaye Diop moo féete woon ci waxukaay bi, jaajëfal Abdou Thiam bu féete woon ci xarale gi. Bu leen toxal seen déglu léegi léegi seen émission Real One Kalzak Olibi. Jërë ngeen jëf.